Kon nag noo ngi sant bu baax a baax Mbàkke Balla, di leen ndokkeel, di rafetlu jotaay bi, di sant mboolem ñi nga xam ne nag àndoon nañu ak ñoom ci liggéey bii. Xam naa bu amoon naa yéene lool lim ko kenn ku nekk ma wax rek alaaxa bi nga xam ne doxoon na suñu diggante diirub 7 at yi, waaye day gudd du ko mat. Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jaajëfal ñëpp. Sëñ Mamour, dalalal sa xel, bu ci Yàlla andee incha allahu rabbi yan bi dana woyof ndax ñëpp dañ ci jàpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di siyaare bu baax si Mamadou Mountakha, ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Xam naa di wax kàddu yi dana gàtt lool, waaye day kàddu yi sant rek, ndax Sëriñ Tuubaa ku ne la kay liggéeyal ko da la yéene aw yiw, kon yàlla na ko Yàlla def muy aw yiw ci ñun ñëpp. Di wax ne it nag gis nañ sas wu diis la wu rëy lool, waaye gëm nañ ne ñuy wóolu ba tànn ñu, dañoo gëmaale ne ñoom bu ñu ànd ak ñun liggéey bi dina jëm kanam. Kon ñoom ñooy teeñ bi, ñun dañu yaru rek. Di ñaan Sëriñ Tuubaa mu jàppale ñu ci yan bi ba ñu mën koy eggale fa ñu yaakaar ci ñun. Ñun nag suñu wàll li ñu war rek mooy jaayante ak Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi. Lépp daal lu nu man incha allah rabbi duñ ko denc, def ko ci liggéey ba mu jëm kanam. Di wax rek ne Touba Ca Kanam moom day ab tool boo xam ne ñun ñooy jëwriñ, waaye ñi liggéey ci tool bi sax mën naa am sax jëwriñ ñoo ko gën a jàmbaare ci tool bi. Waaye xëy na nag yaakaar yi am ci man ba def ko ci man ba tànn ma, yàlla na nekk ci man. Waaye nag may yaakaar ne war naa mën a nekk bu fekkee ne li ma gëm ngeen gëm, te mooy gëm ne bu ma jiitoo ñu ànd jàppale ma, danañ mën a sottal li ñu bëgg. Man loolu rek laa ko gisee. Kon Touba Ca Kanam moom benn bopp la, ñu ngi woo ñëpp, ñi ma tànn ak ñi ma tànnu ñëpp, maay seen jiit, te it fas naa yéene yemale ñëpp, ñu ànd liggéeyal Serigne Touba, lépp tegu ci ak njub, tegu ci ak maandu, tegu ci ak sellal, tegu ci pas-pas, tegu it ci jox kilifa yëpp seen wàccuwaay, lépp ànd ko sëñ bi mu jiite ñu wéyal ndigal li nga xam Sëñ Muntaxa dana ko jaarale ci moom ak si ñun, def ci liñ ci man lépp ba am ca ndam incha allah rabbi. Sax su nag li tax mu diis bokk na ci dafa yaakaar dafa diis lool. Bool ci ñaare ku wutu jàmbaar war ngaa am tuuti njàqare ci li nga yenu, ndax Abdou Fatah Gueye wax dëgg Yàlla lu ñu ko jaawee xam ne ku ne xam ne jàmbaar la ci liggéey bi, def na ci lu ci kenn mus ta def. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy nangul bu baax a baax a baax, di koy tàllal loxo, di ko tàllal tax ñaari loxo, moo ñi mu àndal ñu liggéey bi ñëpp, ñu xam ne daal liggéey bi moom bu dee man rek la mënu ma dara, waaye bu ñëpp jàppee gëm naa ne lépp danañ ko mën a am incha allah rabbi, ba fa bëgg mu egg fa mu egg fa. Touba Ca Kanam nit ñi dañ ci am yaakaar lool, Sëriñ Muntaxa am ci yaakaar joo xam ne yaakaar ju foor la, te it nun Sëriñ Muntaxa dong la ñuy liggéeyal, ndax Touba Ca Kanam Sëriñ Muntaxa moo ko moom, moo ko dénk Sëriñ bi mu ànd ñun jiitanu. Kon liggéey bi liggéeyu Sëriñ Touba la, di benn tool boo xam ne dafa nekk ci tool, ci maanaam aw dooñ ci tool Sëriñ Touba rek la. Ñun ca boobu la ñuy xëy, ku ne benn bi nga xëy yaa ngi ciy xëy. Kon nag ñun bi ñu xëy yàlla bu mu booy, yàlla na ci am ndam, yàlla na ci am ndamul ngërëmul Sëriñ Touba, mu nekk ndamul murid yëpp. Lépp luñ ci acc ci ay yaakaar ak i yéene, yàlla na ko Yàlla sottal ci barkeb Sëriñ Touba. Man daal joxe naa sama bopp te foofu laa loolu laa am ngir jaayanteeg Sëriñ Touba, ànd ak yéen liggéey Sëriñ Touba ci Touba ci Kanam. Ñu ngi sant ñëpp di siyaar ñëpp, jërë ngeen jëf.